Tàggat yaram, basket bi lañ koy ubbee ak gaynde yu Sénégal, seen jongante bi ñu doon seq démb ak Égypte mujjee ci 70 ak 72 pour Sénégal. Mu di kon ñaari poñ yoo xamante ni moom moo dox seen digg démb la woon kon ca Abidjan. Ba ñu ca noppee, entraîneur bi Cheikh Sarr yi kàddu la yëkkatee.
Xam naa xale yi dal nañ, am nañ concentration bu baax. Bu ñu duggee si match bi nag, trois ñetti quart-temps yi njëkk yi def nañ bu baax. Léegi ba demee si ñi quart-temps bu mujj bi, xam nga nag xale yi 12 lañ. Boo joué basket tamit mënoo, il faut nga bañ a ñàkk sa joueur yi. Boo il faut nga dugal si terrain bi pour ñu miin terrain bi, miin ambiance bi, miin jeu bi. Loolu moo tax nga léegi nga def changement yu bëri. Bi ñu defee changement yu bëri nag, benn moment xale yi dañoo xaw a nelaw foofu. Bu ñu xawee nelaw aussi, boo leen gaawee génne da ngeen di ñàkk, da ngeen di ñàkk, parce que dañ naan dootuñu gëm seen bopp. Moo tax même bu ñu defee lu bon sax, benn moment da ngeen di bàyyi ci biir, di leen corriger, di leen encourager ba ñu nekkaat si biir match bi. Loolu moo taxoon gars yi ñëwaat ba ay 8 points. Bu ma xamee ne nag léegi nag affaire bi moom commencé na ñàng, moom amatul defar daal, dama sentiment da ngay génne joueurs yi, dugal ñoo xam ñoo war a gagner match bi. Waaye nag Égypte dama di encourager bu baax ndax seen dëkk wax dëgg yàlla métti na. Ñëw nañ fii si ay am na ay gàllankoor yu bëri. Bu ñu ñëwee, wax dëgg yàlla xamoon nañ ne amuñu préparation bu baax yëpp. Moo tax ma leen encourager bu baax, ñaan yàlla seen dëkk am stabilité politique bu tax ñoom ñu mën a équilibré si Coupe d'Afrique bi quoi.
Gannaaw entraîneur bi, capitaine bi Malay Ndoye moom nangu na yenn erreur yoo xamante ni Sénégal def na ko, jàpp ni kon as tuut rek Égypte kon dina leen ko def. Ñu teewlu ko ay kàddoom.
Ci gagné bi parce que victoire bi moo ci am solo. Je pense que xam nañ li ci war léegi, parce que ñu bëri bi moo doon seen première Coupe d'Afrique. Bon, comme Thomas wala Amady, mu xamuñu woon luy Coupe d'Afrique, donc même Sayer. Mais donc je pense que lii dina leen jàngal lu bëri pour ñu xam ne affaire yi, il faut nga ñëw pare pour joxe li nga am yëpp, même bu dee 5 minutes wala 10 minutes wala 20 minutes wala 40 minutes. Donc je pense que def nañ li ñu waroon, respecté nañ li coach bi wax ci trois premiers quart-temps yi. Mais bañ demee ba mën lu bëri, dañ commencé def, dañ def yëfu Sénégalais, dañu doylu woon quoi. Te loolu baaxul parce que match basket day dem ba jeex 40 minutes. Ñoom ils ont comme ñoom xam nañ loolu, moo tax ñoom bàyyiwuñu, dañ moo tax ñu ñëw commencé ñëw suñu kaw di jouer nànk-nànk ba jàpp confiance. Te ñun confiance boobu ñun ñoo leen ko jox, parce que mënoon nañu rey match bi ba mu desee ay 5 6 minutes, mais dañ leen bàyyi ñu ñëwaat ci match bi. Après ñun ñoo andi suñu bopp ay problème. Moo tax à la fin gis nañ li xew, naroon nañ perte match bi bêtement. Donc heureusement, sant yàlla que def nañ li war pour gagner.
Gannaaw basket bi, football bi ak Jàmbaar, champion du Sénégal atum ren ji 2013, mu di titre boo xamante ni yàgg nañ ko wut, mujj ko am. Jàpp nañ ne xëy na seen taxawaay ren la gën a am solo. Ñi ñu jàppee observateur, maanaam di saytu wàllu football bi, yëkkati nañ ci seen i kàddu ci reportage Cheikh Sadibou Diarra, caméra Ababacar Camara.
2 at gannaaw ba ñu yéegee ci Ligue 1 bu Sénégal, Jàmbaar jël na raw gàddu bi ak 52 poñ. Deful domination bu rëy, waaye muy raaya bu mérité.
Même su fekkee amee ab 52 points la am sax sur 90, je pense que championnat bi serré woon na benn serraay boo xam ni ba ci cappaandaw ji ki ko mérité moo ko gagné. Ndaxte boo xoolee bi ñu commencé ci 30 match bi ñuy xësee ba joué ñetti match, ci ñeenteel bi ci la Jàmbaar commencé nekk ci bopp bi ba keroog muy jeex.
Nekk ci kaw.
Jafe-jafe ci wàllu image nañu ci dellusiwaat wax ci école de football Mame Fatou Ndoye. Samedi ji nag la ñu ko doon ngénte fële ca Bargny la. Mame Fatou Ndoye àndoon ceeg njabootam, waaye it ñi nga xamante ni ñoom ñoo féete fii ci Futurs Médias gi muy xëyee. Reportage Cheikh Tidiane Dione.
Bés du tuut borom lay nirool. Kii di suñ naataango Mame Fatou Ndoye, nekk journaliste sportif, moom daal dinañ koy duppee ak école de football foofee ca Bargny.
Trois catégories la am quoi. Am naa catégorie poussin, pipi ak minime. Mais comme yàgguma démarré, xam nga, te am na moment yoo xamante ne aussi école bi doo mën a fonctionner parce que day nekk ay moment d'examen, yooyu yëpp daf si am quoi. Mais maa ngi trois catégories yëpp quoi ici présent. Mais école bi, c'est-à-dire booy ñu ngi jàng, ñoom ñëpp ñu ngi jàng, mais ñun dañu am aussi, man dama recruter ñoo xamante ne ñoom ñoo may yoral xale yi après le foot, parce que dañuy def parlons français, parlons anglais, on ne sait jamais, joueur mën na dem fu ne quoi.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yeewoo foofu ci commune bu Bargny, ñoom daal di rafetlu xalaat bu ni mel. Ñenn ñi sax yaakaar ne lu nu mel dañ koo yéex a def.
Dañu Wolof dafa wax ne bu lu waaye nàmp dëkk tàccam ko. Donc Mame Fatou, elle n'est pas venue au hasard au sport. D'abord très jeune, Mame Fatou très jeune, son père l'amené au stade. Man am naa yaakaar ne sax li tax mu xaw a bëgg football, bi mu nekkee xaleel, son papa dafa ko naan yóbbaale au terrain. Li tam yokkute la si sport Bargny. Dama wax ne sport Bargny 5 at ngi dégguñu leen. Donc bu ñu amee terrain bu soo ko sottee, nawetaan di reprendre, xale yi am terrain bu ñuy opérer, Je pense que nous aurons des talents.
Ki nga xam ne nag moom lañ tuddee école de football bi di Mame Fatou Ndoye, moom daal mu ngi ñaax gone yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci école de football boobu ñu mun a boole lii di sport ak étude, su ko defee lu mu néew néew seen ëllëg ñu mun kaa assurer.
École de football lu baax la, am na tamit lu ko war a lal, muy xale yi nañu jàng. Loolu surtout dama leen koy wax, na xale yi jàng di football waaye di wut métier tamit, parce que football moom loo xam ne la ci diir bu gàtt nga koy def. Je crois que lii début la, dinañu gën a xarañ, gën a jàpp ci école bi, gën a tamit lal ay projet peut-être pour qu'à l'avenir di def ay affaires yu am solo, parce que bon, nit ki moom bu ñu la tuddee rek sas nañ la. Donc kontaan naa di remercier aussi ki nga xam ne mooy initiateur bi di Babacar Pouy, di ko ñaanal Pastef Yàlla jàppale ko.
Ci inauguration école de football bi di EFMNF, yi nga xam ne nag moom mooy Mame Fatou Ndoye jot naa joxe ay série de lots, ay ballon, ay maillot polo ak ay t-shirt. Groupe bi di Futurs Médias moom tamit daal di ci dolli lu tolloog juróom-ñeent ci ay bal ngir mën a jàppale école de football bu bees boobu ñu sanca. Ngir jeexal nag manifestation bu ni mel, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy lébu yi def nañ seen mënin ak ay ndaw rabin ak gumbe ngir jeexal boobule fête.